Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaw, yaa ustaaz, ñu ngi lay nuyu, ustaaz Alioune Badara Wade, al imam Louga. Ñoo ngi lay nuyu di laaj sa jàmm ak sa jàmm yaram, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk la ci jàmm. Ñoo ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci Hurrasul Irada, bàyyiwuñu kenn. Ñoo ngi nuyu képp koo xam ne itam suñu kàddu mu ngi egg ci moom. Xam naa ne saaga moom ci donga daara yi lañ ko daan xamee ba ñu nekkee gone, ci lañ daan xamee ñuy def loolu. Donga daara yi ne ci àll bi di jeexi gerte ka def yëf, waaye kilifa yi moom saaga daawuñ ko def. Léeg-léeg nag dañoo dem begg foo xam ne da ngay mujj sax tarax di baraxli ko sax foofu ci dugg ci yoo xam ne la koy indi mooy yàgg gee dégg ak yàgg gee gis ak miin gi. Fi mu nekk nii nit ñi saaga mënatu la tuuti ci ñoom, saaga mënatu la rëy ci ñoom, saaga mënatu la tuuti ci ñoom, saaga mënatu la jeexital ci ñoom ci dara ci wàllu lu ñuy bañ. Ndax bu njëkk te jamono ju njëkk ja, aw saaga bu jibaan ci pénc mën naa indi ab xare, ndax booba nit ñi dañoo fonkoon seeni waajur. Yonent bi nee na Yàlla rëbb na kuy saaga ñaari waajuram, Yàlla rëbb na kuy xas ñaari waajuram. Ñu ne ko waaw, naka la nit di xasee ñaari waajuram, naka la nit di saaga ñaari waajuram? Mu ne da ngay saaga waajuru jàmbur, mu saaga sa waajur, nga xas waajuru jàmbur, mu xas sa waajur. Su boobaa nag léegi yow yaa xas sa waajur, yaa ko saaga, ndax bu ñu déggee saaga yaa saaga waajuru keneen. Ñu saaga la nga delloo ko nag, loolu mooy raddul xajar min ay sujjaa. Waaye rokk mi rokk mën naa tekki baat bii, gug mu gang la mën naa tekki baat bii, barca barca mën naa tekki baat bii. Waaye xëy na kii di wax ab maanaam ab soose la, ndax Sonko moom sax du sant Joola, soose moom sant soose, Sonko moom sant soose la. Kii di wax ab soose buy wax la xëy na ci sant bi naa ko àttekat, ndax man ni ma xamee Sénégal ci wàllu sant noonu la. Sonko moom ab séeréer dana ko sant, waaye séeréer boo xam ne ay maamam dañoo askanoo ci soose, waaye soose ci boppam Sonko moom soose koy sant directement. Ah, boo demee ci séeréer yi ndox mi nag comme dëkk ñoom Yékini jëm noonu, da nga gis séeréer bu sant Sonko, ndax dañoo cosaanoo ak soose ya. Ah, soose la buy wax ay wolof, xëy na mu wax ko comme ni ko wolof yi di waxee, waaye nag loolu moom aw saaga la, maanaam ci xeeti saaga yi la bokk. Xëy na nag sax du garaaw a garaaw a garaaw, waaye ci xeeti saaga yi la bokk. Xëy na nag rëccale moom du ñàkk, léeg-léeg nit rëccale dugal baat boo xam ne day ñëw ci xel mi rek mu wax ko, waaye xëy na boo demee moom ci boppam sax xëy na saaga du jikkoom. Waaye nag nii nga def daal tirer suñu attention ci loolu lu baax la, ndax réew mi léegi ñëpp di saaga. Ndax li tax léegi ñëpp di saaga mooy saaga dañ ko defatul muy dara, jombaleetuñ ko kenn it. Li gën a yéeme nag loolu la, saaga defatuñ ko muy dara, jombaleetuñ ko kenn. Ka nga xam ne danga daa rus sa saaga mu dégg la, donte da ngaa nekk Angleterre mu nekk Sénégal, da ngay rus sa saaga ne Yàlla bu ma dégg. Léegi kooku ci boppam léegi moom la gaa yi di saaga. Bu ne bay saaga sëriñ su mag si, saaga xalifa général yi, saaga seeni doom, saaga ñëpp.
Am na ci sax ñuy saaga ba saaga suñu maam ya nga xam ne ñoom bañ fi jóge léegi mu ënd na 100 at mbaa mu jege ko. Xam nga ku dem ba sulli yaxi maam yi di leen saaga moom doo bàyyi keneen. Ah, loolu nag xëy na phénomène bu bees la boo xam ne dafa maase ak jamonoy Ousmane Sonko, moom it mu daal di ciy dugg. Waaye daal jël ay groupement di ko tuddee ay saaga moom, loolu moom mën naa ñàkk. Li may wax nag mooy sénégalais moom bu gëmee day gëmm, bu bëggee day dof ba dootul set yoon. Te nit ki boo ànd ak moom ngeen di dox te ngeen bëggee egg fu ngeen jëm, su bëggee jàdd yoon da nga ko daa déet, foofu nga jàdd yoon ni ko leen waa ngi nii. Waaye takk sa bët rek it dina ñaxu, lu waaye wax nga ne acc, lu waaye wax nga ne acc, lu waaye wax nga ne acc, lu waaye wax nga ne acc. Ah, léeg-léeg nit wax loo xam ne lii jubbanti ko jàjjanti ko moo gën nga di ko coro yi. Waaye fi mu nekk nii moom, ah, saxaar gi daal lañ ci mbartal mi te amuti frein, kenn xamul na fu muy àkkee ji. Saxaar gi mi ngi ci mbartal mi te amuti frein te kenn xamul fu muy àkkee ji. Yàlla rek xam fu saxaar gi di àkkee ji, waaye nit xamu ko. Ndax fi mu nekk nii, ah, loolu ñun ñëpp a ci yem. Fi mu nekk nii ci Sénégal niiw na de nit koo xam ne day am équilibre ci lépp, niiw na de. Waaye nag am équilibre ci lépp moom baax na lool. Yal na Yàlla teg nu ci jub, yal na Yàlla teg nu ci sellal. Ñu jégalu ci dog-dog boobu rek, ay gana taxoon mu dog. Yaa oustaz, ñu eggale tan bii bi door a dem ci leçon bi. Sidna Ali Badara Wade Louga, xamoo ne nit ñi ni ñuy gëmee nit, buñ ko doon gëmee Yàlla muy borom nit ñi, kon réew mi weesu na fii. Sénégal dañ leen a bind bindiinu fanatisme. Bu ñu xasee ne yowa rek yowa. Boo xëyoon sax simmi sa yére ne dum aw ci tëli bi, réew mi yëpp dañuy xëy simmi seen yére ne dum aw ci tëli bi ne dangaa simmi ko. Loolu moo tax loolu nag moo dul am xel. Yonent bi dafa wax ne ahbib habibaka hawnan ma asa an yakuna baghidaka yawman ma, wabghid baghidaka hawnan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Waaye ndeysaan ñun duñu déglu yonent bi ci ay waxam. Yonent bi buy wax ne na nga bëgg sab soppe te bëgg ko ndànk, ndax mën naa am bis nga xëy sa soppe booba soppali ko doon sab noon. Waaye booy noonu yi tamit na nga noonu sab noon ndànk, ndax noon boobu mën naa am bis dana jot mu doon sab soppe. Mbaaxaan Jóob Abdul Xafuur ca juyoo ga mu juyoon ak sëriñ bi, sëriñ bi da ko daan wax ne te nga cee bàyyi luñ maroo ji, te nga cee bàyyi luñ maroo ji mooy wabxid baxidaka hawnan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Waaye yaakaar naa ne ba mu waree fasam wa dikk, Mbàkke Mbàkke yi yépp taxaw ne ko du fi amee, kii lim la wax ak lim la def du la tuubal. Ah, te mu joxe fas wa addiya keroog, xam na ne la ko Sëriñ Tuubaa waxoon ne te nga cee bàyyi lu ñu maroo ji, ah, mooy wabxid baxidaka hawnan ma, ndax kat asa an yakuna habibaka yawman ma. Waaye loolu nag la Sénégal yi dul def. Buñ la delloo ci loon ba Ablaye Wade di xëccoog Abdou Diouf, góor gi moo bari doole, góor gi moo bari doole, góor, maanaam danga naan xanaa ñii kii daf leen a liggéey ca nañ bëgge woon Ablaye Wade ca jooja jamono. Booba danga yor sa oto jaar ci tëli bi, gone yor ay craie yu weex, ay craie yu bleu, ay craie yu xonq, couleur bu nekk ak lañ cay bind mu feeñ. Mënoo ci dara, dañuy bind sa oto bi soppi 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 soppi, bind ko ba mu fees ak ay bind.
Nga xam ne boobu gone yi dañoo cukkur muut, kenn mënut leen a wax lu ñu dégg. Ñu toog ba yàgg, ñu def seen ak jaat, yor seen càngaay, naan góor gi dee na, góor gi dee na, suul leen ko, góor gi dee na, góor gi dee na, suul leen ko. Waaye man bi ma ko déggee dama ne lii de ab séréer ko njëkk a wax, ndax ton bi mu ma jox loolu laxnu bi laxnu séeréer yi ya la, lu laxnu tukkulóor ya, du laxnu wolof ya. Waaye xam naa ki njëkk a wax wax ji moom kaame lay wax. Waaye mu doy waar lool. Biñ jógee ci góor gi moo bari doole, dikk ci góor gi dee naa, suul leen ko. Xam nga loolu yéeme na. Loolu mooy habib habibaka hawnan ma asa an yakuna baghidaka yawman ma, wa bighid baghidaka hawnan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Ñu daal di yenn góor gi rakkas suul ci suuf, mu ngi dund nag ndeysaan ba léegi. Daal di jël Macky toroon nag Samba Ngaari Njaamaan, waaw, bur gede, waaw, muy funkali ko nag, waaw. Defuñu 2 at, góor gi dikk, gaa yéenu seen loxo, góor gi baal nu, góor gi dañoo juumoon. Hihihi. Boobu moom ay tàccu amut, ay fecc amut, ay jooya am. Ablaye di jógee France dikk, gaa yi di yenu seeni loxo di jooy, di wax ne góor gi dañoo juumoon, góor gi dañoo juumoon, góor gi dañoo juumoon. Ah, léegi Macky Samba Ngaari Ñaamaay daal di feeñ, daal di am géwélam juddoom ci saasi ak saasi, mu ne maa géwélam Macky Sall. Waaw, ah, léegi kat moo fi doon Lat Joor Ngoone Latiir Jóob ma daje woon ak tubaab ya. Gaa yi yëkkati nañ Macky ba Macky fi mu ne nii bu defee nii ron ni gis Yàlla fa muy binde ca juróom ba ca kaw asamaan, ndax guddaay ak yëkkati kuwaay. Ah, ñii dem di dem ba yàgg, ah, Ousmane feeñ na. Ah, léegi gaa yi duñ def Macky. Léegi Macky moom kalaam na ne du wàcc, gaa yi ne ko dinañ la daaneel ba nga xalagu ñu yégal fi keneen. Fi mu nekk nii, bu Yàlla dogaloon ñu wàcce Macky, yéegal Ousmane Tanor, xaw ma Ousmane Sonko ndeysaan, balaa def at gaa yi tàmbali. Waaw, l'homme de croisement jam ñaajo, kooka kay bu ñu ko duñ ko fa jële. Moo tabax étage yu bari ca jam ñaajo, moo tabax stade yi, moo tabax stade yi ñuy bëree bërikat yi, moo tabax fii, moo def la. Waaye fi nekk nii, lenn loo tudd ci li Macky def tey, ay saaga ndey dana la sàppi. Benn décision daal lañ jël, mooy nañ ko suul, suulaale mboolem jëfam ba wàcce ko ba yégal keneen. Suñu yégalee keneen ba noppi nag, tourné jëlaat nag yoon bi war a mën a nag recensé ji li fi Macky Sall def pour war ko mën a nettali. Lan moo tax ab Sénégalais du sant ku ko jëfal feek mi ngi jëf? Lan moo tax Sénégalais yor jikkoy giléem bu nekk ci gi garab di lekk mooy xool geneen? Loolu Yàlla moo ko bindee Sénégalais yi. Aw askan nag buñ demee noonu, ah, ku yebu nga tey. Ousmane Sonko bu nekkoon alimu kullu fànnin di taalifi téere ci loxal arabiya, kon tey boroom jamono dañ koy wax wala yel wal yaabe cernol cernaabe Omaru, foofu la ko Sénégal yi di yóbbu. Loolu nag ci ñetti dëkk laa ko gis: Iran, Irak, Sénégal. Iran bu ñu yenoo nit dañ ko yenu bu génnoon àddina sax ñu dem sulli ji ko, dañ yenu càngaay la. Irak buñ fa yenoo nit dañuy dem ba egg ci bu leen rombee dañ koy garde mbaa ñu di ko raay di raayoo. Sénégalais it bu ñu yenoo nit noonu la. Ah, bu njëkk nag pouvoir bi sëriñ si ñoo ko yore woon ndeysaan. Foo daje ci mbedd mi gis ko takk njël Modou Kara, gis ko takk njël Cheikh Béthio Thioune, gis ko takk njël Sëñ Moustapha Sy. Ñoom sax duñ takk njël ndeysaan. Waaw, waaye koo ci gis muy xodaral ba di niroog moom aw waxiin, ku ci wax da te barkal te nga defe ne Moustapha Sy mu toog la di wax. Yaa ngi dégg. Léegi nag gaa yi dafa mel ni dañoo tourné volant bi. Léegi royatuñu nit diine yi, léegi nit àddina yi la ñuy roy.
Waaw, bi pouvoiru sëriñ si di tàmbalee daanu, boobu pouvoiru roi des arènes moo xew. Waaw, yëkk de roi des arènes, Balla Gaye, nangam nangam, fan si club nii ki nii naaki na ba nit ñi sax talatuñu ay daayira, talatuñu ay siyaar, ay fans club la ñu tal. Fans club bu Youssou Ndour, fans club bu Thione Seck, fans club bu ma. Léegi seytaane dem ba détourné leen. Léegi ñu jóge ci wàllu kilifa diine dem ci tëggkat, fecckat, théâtre kat, bërikat. Léegi nag daanaka sax théâtre kat ak bërikat léegi folleeku nañ. Ousmane Sonko daal fi mu ne nii moom moo yor jàjj yi, moom lañ takkal jàjj yi. Lu waay wax daal te tëddewoo Sonko, ah, du sotti de. Man de bu ma génnee ci mbedd mi dem sax, buñ ma nee Cheikh Gueye, ma ne Sonko wali. Ak ginnaaw samay mbokk ak samay xarit ak samay am di jàmm ak aw ma lu dul waa Sénégal, te ñoom noonu lañ mel. Ginnaaw noonu lañ mel kay, ah, ma def ni ñoom rek. Waaw, fi mu nekk nii dafa boo déggee Sénégal yi da ngay mel ni ñoo ko jur, ñoo ko yar, ñoo xam biiram, ñoo xam bitteem. Ku ci nekk buy wax caaraaraaraaraara lu nekk ñu ngi koy wax ci moom, te niñ mën a waxee ci moom lu rafet, bis buñ ko dee woon ginnaaw noonu lañ koy mën a tareele kaamiram wax ju ñaaw. Aw askan wu mel nii, ku bokk ci ñoom da ngay xam sa bopp. Ah, boo gisee ma ne nit ñi ni ñuy gëme nit fii ci Sénégal, buñ ko doon gëme Yàlla ak ay waxam, kon weesu nañu fii. Yàlla ba mu ne yaa ayyuha annaasu qad jaakum burhanun min rabbikum wa ansalna ilaykum nuuran mubinan. Burhan mooy Muhammad, nuuran mubinan mooy alquran. Loolu day wérante ne Yàllaa ko wax, waaye fi ñu toll tey ci Sénégal moom waxi Ousmane Sonko ji moo gënal nit ñi sax waxu Yàlla. Kon nag Ousmane, boo dee ci wax seetal li ngay wax, ginnaaw loo wax nit ñi toppandoo la ko, bul wax ci lu dul lu baax. Waaw, te nag deel xool fu nooy de, ndax sénégalais moom bu lay yëkkatee da lay yóbbu asamaan, waaye bu lay daane ca kekk la lay yóbbu. Del xool fu nooy de, boo gisee fu mel ni fëriñ rek tëbal dafa mbut, ndax ñoom buñ la naree daaneel bis ca kekk lañ lay yóbbu. Waaye ba Yàlla ne yaa ayyuhan naasu qad jaakum burhaanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuuran mubiinan, waaye booba kay bu ñuy déglu waxi Ousmane Sonko mbaa waxi keneen, Yàlla daa waxut. Waaye sénégalais yi tey waxu Yàlla yi téele tuleen, waxu diine yi téele tuleen. Ñun daal waxu politique moo leen yitteel, waxu gaz ak pétrole, affaire xaalis moo leen itteel, affaire xëccoo ay daraja ak ay manoore moo leen itteel. Mu jaral leen nag yàq seen mbokkam julit, xas ku leen gën, yàpp ku leen man. Foofu la sénégalais yi toll, xas ku la gën, yàpp ku la man, ci la sénégalais yi toll. Kenn àndatu dëkk sa sago, kenn àndatu dëkk sam xel, kenn amatul looy bañ, kenn amatul looy jomb, kenn xoolatul la sa maam ya nekkoon nga jim sa jikko woo. Léegi daal ñëppay tëbandoo rek. Waaw, gurdi xaj bu genn mbëwee yëpp ne mbaw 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 mbew mbew mbew, waaye li ñuy mbaw kenn xamul ci dara, ka njëkk a mbaw sax xamul lu ko tax di mbaw. Foofu la réew mi toll. Bu réew mi tolloo foofu nag, daanaka yaa oustaz kee mu déglu leen rek ba xam naka la ñuy doxalee, ndax ak njub ba ak njub jeex mënut a génn alquran mi Yàlla wax ne zalikal kitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqin. Waaye nag taqwa la ñu ñàkk. Ku ñàkk taqwa nag alquran mënut laa jubal, ndax Yàlla ay waxam da koy day tungóomi seereem, lépp lu mu wax da cay boole seere. Ba mu ne zalikal kitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqin la wax. Kon koo gis muy xeeb alquran di naw leneen, di déglu keneen bàyyi alquran, xamal ne taqwa la ñàkk ci xolam. Bu yoon jubee ak lu mu jub jub jub, yoon wi Yàlla tëral moo gën a jub. Wa anna haazaa siraati mustaqiman fattabi'uhu, Yàlla wax na ko ci alquran, tëralin yi ma tëral mu jub, topp leen ko. Waaye fi nekk nii tey, ah, fa Mao Zedong toll woon daal, fa la Ousmane Sonko toll fi mu nekk nii. Ah, xëy na nag du egg ci ñu jaamu ko. Mao nag moom daa fa for nag nit ñi da nit ñi dañoo mujjën foofu nag di ko jaamu, def ko seen Yàlla. Waaye Ousmane nag yaakaar naa doo egg ci foofu, ndax nun defewuñ ko, nun moom xam nañu diine. Waaye daal fi mu ne nii daal moom sëriñ si sax dañuy dóor ay maay jëree ki mawaasi jëree ki wura maase, dégg nga ma am. Ousmane daal lu mu def rek nit ñi def ko, lu mu wax nit ñi wax ko. Waaw, bu xëyoon saaga boppam ndey sax, gaa yi yëpp ñu xëy saaga seen bopp ndey, ndax dañ naa Ousmane saaga na boppam ndey.
Kon nag Ousmane, booy boo deeti wax na nga seetlu li ngay wax te di ko posé, ndax lépp loo wax nit ñi danañ ko wax. Te boo fi waxee loo xam ne dañ la ciy bindal bàkkaar, dañ lay bindal bàkkaar boobu, bindal ko mboolem sénégalais yi cay roy. Booy boo ngay peese say wax. Xawlu saabit nag mu'min rek ko moom. Yusabbitu llahu alladina amanu bil qawli saabiti fil hayati dunya wa fil axirati. Waaw, bu la wóor yi ni loo wax ñu toppaloo la ca, loo def ñu toppandoo la ca, loo bëgg ñu bëgg ko, loo bañ ñu bañ ko, bu kenn xamati sag bëgg, bu kenn xamati sag bañ, bul yëkkatee ci kàddu wax lu jubadi, ndax boo yëkkatee kàddu wax lu jubadi nit ñi dañ la cay topp. Ginnaaw boo yëkkatee kàddu wax lu jubadi nit ña topp la ca nag, sooy boo nga teelu ci kàddu yi ngay yëkkati. Loolu daal Cheikh Sidna Ousmane mu sell mi, ah wóoruma na sell nga am déet nag, waaye damaa rafet njort rek ak dégg ñi koy ñi ñu di la ko waxal, xaw ma ñi leen ko ñu la koy waxal leer na leen am déet, waaye Sidna Ousmane mu sell mi del wax lu sell, xam naa wax lu sell baax na lool. Ginnaaw loo wax gaa yi wax ko daal, del wax lu sell. Waaw, bul tux, bul naan, bul doxe jànki caaxaan, ndax fi mu nekk nii moom loo def rek nit ñi danañ ko def. Ginnaaw loo def nit ñi def ko nag, toll nga fa Youssou Ndour toll woon ba mu sarfee conteneur ab ay laafa ba mu fees, laafa yoo xam ne booba jamono jarul te 600 francs, mu di ko jaayee 3000 ak 4000, te gaa yi di ko rang di bindu, ndax ne yée Youssou Ndour daa dafa indi laafa yoo xam ne da koo soloon di way indi ko fi, moom mu di ci profito exploité Sénégal yi wutub xaalisam. Ah, ginnaaw egg nga fa Youssou eggoon ca jooja jamono daal. Ah Ousmane, del peese say wax bala ngaa waxati, man yow laay waxal, ndax Sénégal yi ñoom jëriñoo waxal, ndax wax ju safaanoo moom bu ko nit waxee itam ci kaw njuumte, ah bañ koo toppandoo ca njuumte la daal moo gën. Waaye nag yow Ousmane daal li ma lay dénk mooy ginnaaw loo wax gaa yi wax ko daal, boo xëyatee di wax laa ilaaha illallaah wallaahu akbar, ndax gaa yi tudd yàlla boog ndegam lu ñuy def balañ koo def yaa ko def. Del def lu baax Sidna Ousmane te nga ba lu bon. Bu loolu jàllee, maa ngi dégg benn waay bu ñuy wax Baa Jaxate la, xaw ma Paa Jaxate, Jaxate daal la sant. Maa ngi ko dégg muy def waxtaan, di def li ñuy wax live, gone yi di ko def, muy wax ci biir cosaanal jamaat islamiye yi nekk Sénégal. Ba xëy na am na loo xam ci jamaat yooyu, waaye xam naa ne tam am na loo xam ne réere nga ko ci jamaat yooyu, ndax Ibadu Rahman ci union culturelle musulman bi Iyane Thiam jiite woon, foofu la fàqe koo, waaye fàqe koowul ci arakatu falaa, te arakatu falaa it fàqe koowuñ ci Ibadu Rahman, te it bokkuñu ay idéologie, bokkuñu ay jubluwaay. Ibaadu moom dama koy wax ca kaw ñépp di ko dégg, bokkuma seen mbooloo de, waaye lu leen waaye waxal da nga leen a tooñ. Ñoom fii lañ juddoo ci réew mi, fii la ñu jàngee, fi lañ formé seen mbooloo, fi lañ nekk. Kitaab ak sunna nag la ñuy topp ñoom, loolu moom mooy dëgg gi. Waaye bu wax ñaawee doo ko dégg ci ibaadu. Waaw, bu wax ñaawee doo ko dégg ci ibaadu. Ibaadu yi daal jàngale diine la ñuy def, ak wooteel yàlla, ak dajale seen alal di ko ci def, ak di ko financé ci jullit ñi. Loolu laa xam ci ibaadu ñi di ko def. Dañoo gudd nag ay sikkim, gàtti mbubb comme ñëpp, waaye ibaadu moom mi ngi cosaanoo ci union culturelle musulmane, te man membre laa woon ci union culturelle musulmane bi Iyane di nekk fii. Zahra Iyane mi daanaa ko fekk ca xaw ma guy Senghor la, xaw ma fa papaam dëkkoon, booba nekkagul ab am ponkal mu mag, mu nekkagul kilifa, ma nekk Géejawaay ndax baayam sama coloré woon. Waaye daal ci union culturelle musulmane daal ci la Ibadu Rahman soqe ko, waaye Fala soqe kowul ci Ibadu Rahman, Ibadu Rahman soqe kowul ci Fala. Loolu moom na la leer. Jamaat yi ci des itam jamaatu tablix laa fi xam ak salafis yi nga xam ne waa abiyanke lañu, mu di ñi nga xam ne ñoo ngi jàngee Arabie Saoudite indiwaale idée Muhammad ibn Abdul Wahab. Ñooñu itam am nañ ci réew mi. La ca topp itam Ba Jaxate Yaa ngi wax bàmmeel yi ñu doon toj Mali. Dëgg la moom, gaa yi doon nañ fa toj ay bàmmeel, waaye li nu ëlëm mooy ka jiite woon toj ba dañ koo gis ci hôtel 5 étoiles ca France. Gaa yi jox ko fa logement. Lu mu jox ak ñoom bañ di ko fa jox logement. Islamiste yi ngeen di dégg ci bitim réew, tubaab bi dañ leen di jël def leen gànnaay, def leen ay gaynde yuy lekkaate, di ko xëbale réew yi ngir bëgg a jaar foofu, jaar fa yóbbu seen ressource. Fi mu nekk nii tey, bu fekkoon ni nguurug Sénégal dañoo meloon ni Kadhafi tey, ne nun suñu intérêt la ñuy xool, xooluñu intérêt France, léegi France daal di financé fii léegi ay islamiste ñu taal fi guerre. Te buñ fi taalee guerre it, bu dikkee danaan ko ah gaa ngoogu, gaa yaa ngoogu de, bu ma duggul gaa yi de dañ lay fi génne. Waa dugal balañ maa génne mu dugg. Waaye bu duggee itam ba am lam bëgg, day tourné ngënal fetalam, raaf ñi ñam mën a raaf ca islamiste mu raaf leen, ñam signé nag ñoom contrat mu rawale ji leen. Ndax waa ji jiitale woon tëjum bàmmeel yi ci Mali moom gis nañ ko ci France, mu nekk ci hôtel 5 étoiles te dañ ko fa logé. Kon la indi woon tëjam bàmmeel ya du islamiste yi ñoo ko indi, waaye daa am ñu leen di infiltrer dugg ci seen biir, am luñ bëgg a doxal. Moom nag ba ko ma ba bañ demee ba waa Mali xam ne lii la jox, jël nañ seen responsabilité ci ñaari yëf yëpp. Waaw, noonu daal laa noon baa dinaa la ko xaw a jàjjantee. Aman Mursi nag mu ngi bokk ci Assane Banna, loolu moom dëgg la. Assane Banna itam ab woote boppam la yore. Xam naa ne taxut nag mu askanoo sax ci Mohamad Abdou ñoom ña ko jiitu woon, waaye nag ci la inspiré woo ab wooteem. Ah, ñoom islamiste duñu radical comme ni nga ko foogee. Maanaam frères musulmans yi ñoom dañ leen rey naam, dañ leen tëj ci kaso yi, waaye nag duñu radical. Radical gi moom asa halalun asa haramun xutila xutila moom ñu jàngi Arabie Saoudite rek ñoom ñoo yaroo noonu, ñoo yore idée boobu, waaye du ñeneen. Loolu itam noonu naa dinaa ko leeral ci Ba Jaxate, waaye Ba daal ma di la xamal ne Falaa de juddoowul ci Ibadu Rahman, Ibadu Rahman di juddoowul ci Falaa. Falaa dafa am ay du'aat yu jaaroon fii def fi escale nen leen fi. Du'aat yooyu moo di Amad Mamadou Ba ak ku ñuy wax Yunus. Amad Mamadou Ba fi njëkk a jaar samp ca Rëbës, jógee Arabie Saoudite ñëw fi di woote comme lii ñuy wax ak wa Abi Yanke. Bañ ko toxalee mu dem Mauritanie, Yunus topp ca. Yunus toxal ko mu dem Mauritanie, la ca desan des fi ña leen gënoon ñu jotoon a gëm topp leen. Am nañu ci ay jaar-jaar yu bari yoo xam ne mënuma la kaa nettali, waaye daal bañ leen xatalee ba xatal leen, Chérif Aïdara leen joxoon ab gaaraasam ca këram ga ca Ndakaaru ji def ko jàkka, muy jàkkee Chérif Aïdara ja ca gaaraas ba. Ku xam daawatu harakatu fala asalafiya xam nga ko. Ba ni ci marey ga dugg, Yàlla may ko loxo bu gudd, may ko xaalis, fu falaa egg nag marey ga moo ko fa eggale. Waaye Ibadu Rahman juruñu waa Fala, waa Fala juruñu waa Ibadu Rahman, bokkuñu itamit ay cosaan, ndax Ibadu Rahman sénégalais yi ñoo jànge ci réew mi ba noppi formé Ibadu Rahman. Fala nag ay nit yu jóge Mauritanie dem jàngi ca Arabie Saoudite ba noppi ñëw samp Sénégal, ñëw ko fi indi muy aqidatul wahabiya. Bokkuñu ak arakatu Fala asalafiya ak Ibadu Rahman, niroo nañu ci jëmm, waaye bokkuñu sax nag ci yenn pas-pas yi. Waaw, ndax ñoom daal Ibadu daal amuñu pas-pas ci alu ci suufi yanke yi bu egg ci buñ doonoon ni buur dañ leen di rendi bañ jeex. Loolu moom du pas-pas ak Ibadu Rahman. Moo tax daanaka war ràññee gi daal baax na lool. Yal na Yàlla tënk ci jub tënk ci sellal. Bu fekkee ni Union culturelle musulmane bi nga xam ne moom la Ahmadou Iyane jiite woon itam, Adja Ros Baas ñoom ci lañ bokkoon, Baye Omar Dayman Dieng ñoom ci lañ bokkoon, Adi Sall mi dëkkoon ci HLM 5 ci la bokkoon, Oustaz Malick Thiam ca Guédiawaye ca la bokkoon, Oustaz Seen dëx ma, yal na ko Yàlla yërëm, dégg naa gaañu na, te nekkoon Géejawaay, ca la bokkoon. Al ustaas Fall, borom soxna sa dëkk Gàmbi, ci la bokkoon. Ustaas Luum mi nekk ilimaan fii ci Mbuur, ci la bokkoon. Cheikh Gueye ma dëkk Gandigaal di wax ak yéen, ca la bokkoon. Mënu ma leen a lim daal, bari nañ lool. Amoon nañu cellule Kaolack, amoon nañ fu nekk cellule, fu nekk am nañ fa cellule. Noonu la araka boobu déparé woon. Araka boobu nag dafa doon yëngutu ci wàllu wax ci jaloorey mag ñi. Waaye nag ibaadu yi ñoom dañoo bëggoon nañ wax ci li mag ñi bind bàyyi fii ak xam-xam yi ñuy jàngale ak seen mabadi daawa yi. Ña ca des ne déedéet, dañuy wax ci jalooro yi, moo julli wir wir, moo julli biir ba ci Ndar, moo julli ñi ki nii, moo julli naa ki naa, ndax ci loolu lañ mën a amee xaalis. Du ma wax ne diw, du ma wax ne diw, ndax ñi fi nekkatul jarul ñu leen di tudd. Waaye am na ca ku waxoon sax ne man murtasiq laa. Murtasiq laa mooy man ab mercenaire laa. Lu may wax xaalis di ci génn laay wax, waaye li may wax te xaalis di ci génn du ma ca wax. Loola sax bokk na ca la gën a tax ña Yàlla taxoon a jóg ak feeñal jaloore mag ñi ak seen cosaan dem defi Ibaadu Rahmaan bañatee bokk. Waaye mbir mooma noona la demee. Ah, du ma guddal nag, ndax kon ma wax ba tudd ay nit te kon dana am ñu ñu mere, am ñu ñu sant. Waaye daal ibaadu yi ñoom lañ bëggoon mooy liggéey bi fi mag ñi bàyyi ci lislaam, liñ fi bind ci ay téere, liñ fi sos ci ay jàkka, liggéey jàngale bi ñuy jàngale, idéologie bi ñu woo nit ñi, la ibaadu yi bëggoon a feeñal ñoom ba ñu nekkagul ibaadu te bokkoon ca araka booba. Waaye waa araka ba nag am ca ñoo xam ne dañ ne déedéet, jaloore yi la ñuy nettali, ndax bu ko defee doom yeeg sët yi mën a débale ay xaalis jox ñu. Loola moo leen taqale woon. Ibaadu daa bëggoon a liggéey ci yoonu mag ñi, ci feeñal seeni jaloore ak seeni jaar-jaar ak seeni woote ak seeni xam-xam. Ñeneen ña dañoo bëggoon a liggéey ci mag ñi, ci wax seeni martaba ak seeni maloore ak seeni karamaat pour ñu di leen jox xaalis. Loolu daal xam naa ne ci laa ko mën a gàttale, ndax gone gu sawoon laa te yàgg naa bokk ci, yàgg naa fekke te fàttewuma dara te daawuñ ma limaale. Waaye daal noonu daal la demee. Lu jiitu nag araka boobu ñu doon wax Union culturelle musulmane, am na ñu fi jiitu woon, ku ñuy wax Mam Bara Mbakke, ku ñuy wax Serigne Cheikh Mbakke Gaynde Fatma, ku ñuy wax Cheikh Touré te moo fi yore woon site Abdo. Ñooñu ca étudiants yu mag yaa fi jëkkoon la ñu bokk, ndeysaan. Te gis nga fi mu nekk nii tey, boo gisee ustaas rek dal ci koom, ustaas yi gëmuñu lii, ustaas yi gëmuñu laa, ustaas yi nii. Te booy wàññi ci ustaas yi da nga ciy boole Sëñ Cheikh Mbakke Gaynde Fatma, booy wàññi ci ustaas yi da nga ciy boole Baye Cheikh Tidiane Sy, booy wàññi ci ustaas yi da nga ciy boole Baye Cheikh Ibrahim Niass al-Kawlaxi, booy wàññi ustaas yi da nga ciy boole sëñ Mourtala Mbakke doomi Sëñ Tuubaa. Ndax ñoom ñëpp minwaal bi ñuy jàngale muy minwaal asriya ñoo ko fi indi. Maanaam ñun ñooñu jógee ci toog ci ay ci suuf taal ay taal, dem ci toog ci ay banc di jàng comme ñeneen ñi. Taalimul asri yi ñooñu ñoo ko fi indi. Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak Mame Bara Mbacke boome dafa gaaw a génn àddina, ak Cheikh Touré, Baye Cheikh Touré mi yoroon sit Abdo, ak Baye Cheikh Sidi Ibra Niass, ak Baye Cheikh Ahmad Tidiane Sy ca Tiwaawan ak ñi demee noonu. Ñooñu ñoo fi indi njàngale moomu, ak ñoom sëñ Mourtala, sëñ Mourtala Mbacke, ak ñoom Baye Momadou Lamine Sall, Maam Abbas Sall. Ñoom ñooñu ñooy premier père yi fondation wu Taalimul Asri ci Sénégal, ñoo ko fi indi. Ak kooku santoon Ñas ñang, xaw ma nu mu tuddati, borom ipis, ñu naan koy am nga fulla te doo merloo. Waaw, ñoo koy wax naan dina bu ko ngor lalee day dëgër. Waa jooju santoon ñang, ñooñu ñoo fi sos Taalimul Asri bi nga xam ne moo fi nekk, ak Moussa, Oustaz Moussa Diakhaté, Jamiyatu Difa an Mabadi'il Islam. Ñooñu mooy ñi ma mën a lim. Xam naa ñëpp sax, waaye ñooñu laa mën a lim, temps bi mayit ma ko. Mais ñooñu daal ci ñi fi indi taalimul asri, indi fi wàllu njàngale, ci la ñu bokk. Ak Oustaz Naka Sarr, Dëkk ngin gi neew te woon ni ñu koy waxeeti rabitatul madaris, xaw nu ko wax sax fi madarisil hurra, ñi yoroon rabitatul madarisil hurra, te ki ñuy wax Ibrahima Baye Ibrahima Jenn mu dëkk Parcelles Assainies, dëkk Mbuur, ca la bokkoon. Man sax ma son naa faa nekk membre actif sax boole ci boo ci jamono yi may nekk Dakar. Jam iyaat yooyu ñooy jam iyaat yi nga xam ne ñoo fi gën a landi, ñoo fi njëkkoon a yàgg. Amaa nag Baye Cheikh Touré moomu di sit Abdo ak kële ñuy wax naka laati waay o Canal 4, ab tukulóor la, xaw ma naka la waaja tuddati ca Canal 4. Amoon na fa ab école bu mag bu mu fa tabax ca Canal 4. Ay waay waay, tukulóor bi fàtte naa turam waa jële. Ak sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak sëñ Baara Mbacke, ñoom ñooñu ñoo fi njëkk a yëkkati organisation bii nga xam ne moo fi nekk. La jiitu ñooñu nag amoon na ñeneen ñu fi nekkoon, waaye loola boo ca demee da ngay bëgg a dugg nag ca jamonoy tubaab ba, jamono ja nga xamee ne ku jàngi arab amee diplôme ba dikk, tubaab bi dalay jàpp sàkkal la pexe. Jooja jamono amoon na guy Mareema Laay, guy la woon ko nekk fa Ndakaaru. Bari na ku jàngi bitim réew dikk, ñu ne ustaas la, foofa lañ ko teg ci trait blanc, tiire ko fa mu dee. Amadou Bari tur wa dikk na, Tafsir Amadou Bari moom a ngay dégg ca Canal 4. Ah, defe naa nekkatul àddina ndax mag la, waaye moom xam na ci dara. Sidi Nourou ko teree dee, yaa ngi dégg, waaye xam na ci dara. Sidi Nourou de moo ko teree, moo ko ci génne, waaye bu ko ci Sidi Nourou génne wutoon kon bu muy tuulee, ah, ca ña ñuy teg ca taabal ca tiire leen ñu dee ca lay bokk. Ngeen xam ne jàngalekat yi diine yi ci wàllu arab ak fédération yi ci Sénégal, bu ñu doon nekk nit ñu agressif, wala ñu nekk nit ñuy jël rankin, wala ñu nekk nit ñuy def al aqsu bisaar, bañ ko defee yàgg na. Ndax da ngeen xam, da ngeen a war a xam ne toll na woon nañ jamono ci jamonoy tubaab bi joo xam ne nañ def almaami Dramé, maami Oustaz Dramé moomu di wax ci 2STV, def ko Fedo Kaba Dumbuya, def ko ñu bëri, def ko nijaay Cheikh Moustapha Mbacké ja nga xam ne mooy waajuru soxna Aminata Lo, doon ko jiimal Sëñ Touba, doon ko jiimal maam Limaamu Laay, xataloon ma Abdoulaye Niass ba mu génn réew mi dem gàddaay ba bàyyee leen ko, génne fi ñu bëri te xatal fi ñu bëri, rey fi ñu bëri, te ñooñu ñëpp nekkoon ay jullit ñu doon woote ci yoonu Yàlla. Julliti Sénégal bu ñu doon ñuy rànki ñëw di fayako di fayakonte, kon ba fi bomb yi tàkkee yàgg na. Waaye nun loole lépp toppante wuñ ko ak ñoom, ndax bis boo xamee ne wal nañ bufte ba saa taxaw, ku nekk ci dëgg danañ ko xam, ku nekkul ci dëgg danañ ko xam. Noonee nga xam ne nag na la tubaab bi doon taqale ñu njëkk ña di leen sàkkal pexe itam, ku mel ni Bah Jaxate mii, man waxinam loolu laa dégg. Bah Jaxate moom dafa nàmm aw làmmiñam, bëgg a yàq mboolem ñuy jàngale islam ci Sénégal, bëgg leen def ay terroriste, bëgg leen def ay islamiste. Moom daal xanaa ci APR la bokk laa mën a wax. Waaye Ba, yow itam boo dee teex waxal lu la leer, ndax yow bu fekkente ni nit kii soo ko baatalee dugal ko ci kamb te bakkanam xej na ca, da ngay wax lu la leer. Boo fi waxee bañ exécuté fi ay doomu aadama ci pexe yoo xam ne ña koy def sax deesu leen xamit, yow mal xiyaam bu ñuy layoo Bah Jaxate da nga cay bokk. Na nga góorgóorlu ba leerlu bu baax bala ngaa waxati ci wàllu islam. Boo xamoon fa islam déparé, kon ci Sëriñ Tuubaa ngay déparé fa, ndax fa la reyante ba déparé, ak ca maam Maba Jaxu Ba fa ngay déparé, ndax fa la reyante ba déparé, ak ca tafsir almaami Dramé, maami Oustaz Dramé moomu ñuy wax, te muy wax ci te di ko wax al amin, maamam ca la bokk, ca ña doon jëfalanteeg tubaab ba la bokk, ñu sàkkal ko pexe. Ña ca mujj mooy ñu doon taxawal foofu ci groupe Guy Mariama Laay di leen fetal, taxuñoo bàyyi ba bi ñoom Maam Bara Mbàkke jëkki ñëwee jël renfort bi ak ñoom Serigne Cheikh Mbàkke ak Baye Cheikh Touré Mourchid Abdou ak ñu demee noonu, ak maam Cheikh Sidi Ibra Niass. Ñooñu nag dañoo nekkoon ay boroomi xam-xam, doon ay ustaas, doon ay doomi kilifa, Mu ne su leen a ñaaj. Moo tax frontière bi ñooñu ñoo tabax frontière bi baare ko, xamal nag tubaab bi ne leen déet, du caage nag ngeen yor réew mi te ko am li ñuy wax culture orientale rek ngeen mus ku jànge ci penk bi jàng diine rek ngeen sàkkal ko pexe. Li fi lor-lor yi ba tey jii ñu di ko tal, ñooñaa tax ñu tal ko, waaye dogon ko nag ñoom duñ ko tal, ndekon ba tey noo nga ci guta. Ah, bi maam Abbas Sall ñëwee nag feeñ, ah, maam Adi Touré ca Faas feeñ, ah, Serigne Mourtala Mbàkke feeñ ak yeneen i kilifa organiser njàngam arab, defi école di jàngale. Ah, booba nag la gouvernement bi xam ne ñii kat, ah, léegi ay ponkala nga ci yoo xam ne kenn mënut leen a maasale. Bu ñu muccee ñoo tax de, waaye ñoom ñooñu dogon kon ak ñooñ. Kon ba tey gaa yaa nga ñuy nappaaje, te ci pexe yooyu la ñu nekk, te Bah Jaxate mooy seenu làmmiñ. Yal na Yàlla musal nu, mosal nu képp ku nu nar a mbugal ba nu fàtte Yàlla, yal na la Yàlla mbugal ba nga fàtte nu, amiin.